Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, seet si waat nañ soose kilifa borom xam-xam muy Serigne Bocar Mané. Mbokk yi, kii toog di jàmbaar, di kilifa, di ko Yàlla may ci wàllum ñaan. Équipe nationale bu Sénégal am na yenn polémique yoo xamante ni am na ci nag. Mbokk yi, loolu point boobu faaw ñu taxaw ci, andi ci ay leeral pourquoi mbir yi di demee nii. Danañ dugg ci li nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, parce que moom moo ne woon Sonko dana ko fal 2024. Ñu gis élection yi, engagement yi mu jël ci Sonko. Dinaa ko laaj ndax dafa reculer wala ma nga ca ba tey. Dañ dugg ci xam-xam, dugg ci ñaan Yàlla, mais balaa boobu dañuy bàyyi Serigne Bocar Mané, le marabout casacien, mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan wi. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi lay fay. Ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, wala xawla wala quwwata illa billah allahil azim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, rawatina suñ mbokk soose yi, di leen wax mbaalin mbaalin koolu ana kan mooy laalu mbaalu jey la mbaal tunta tantu la. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Sëñ bi, dinaa la laaj ci Sonko. Gis nañ la mu def Ziguinchor. Am ko ne ma est-ce que àndul woon ak sëñ Bocar ca campagne ba? Ñun nag gisuñ la ca mbooloo, waaye bu ñu nee campagne ba mooy ci wàllum mystique, ci wàllum xonjom, ci wàllum xarfa xuufa, ndax ku ne xam na la ci mbirum samp, rawatina sa diggante ak Sonko. Mais sëñ bi, balaa boobu équipe nationale tamit, problème yi ak difficulté yi dinaa la ci laaj. Mais tey seet laa bëgg ñu waxtaanee ko. Tey nañu waxtaanee biddiw, nañu waxtaanee lan mooy xilmu nujum, waaye nañu waxtaanee lan mooy xilmu ramli. Sëñ bi, xeeti seet yi, ban seet nga jàpp ne bu ko nit ki jàppee di ko jëfandikoo rek mën na xam tabixam, xam rawaanam, xam biddiwam ci lan lay dox?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, seet dafa bëgg ay fànn, waaye dafa am ci yoo xamante ni lislaam da ko daganal, am yoo xamante ni da ko xaraamal. Xaraamal mooy boo ko déggee dañu boo ñaan, boo njaamoo Yàlla fii ak 40 fan, sa jaamu Yàlla nangu, lu mel ne petaaw. Moo tax jarul di def képp ku jullit. Beneen bi ki des mooy istixaar. Dafa nekk loo xamante ni lu dagan la, lu baax la, te képp koo xamante ni defal nga ko it, nga jaar fi nga war a jaar ak moom, boo tëddee Yàlla wan la ne kii li mooy gàllankooram, su defee lii génn ci gàllankoor bi. Moo xam mu digal ko sarax, moo xam mu digal ko saafara boo xam ne da nga koy bindal, moo xam mu digal la ne kii ay mbiram riyaada la nga koy jaaree, wala kii ay mbiram xaloo nga koy jaarale. Dafa bëgg doomu aadama yoo xam ne bokkuñ ci yoon. Am na ñoo xamante ni wàllu foog boo leen seetlee, foog nga génn leen sarax. Boo leen génn leen sarax bi, seen aajo mun na faju. Am na ñoo xamante ni seen mbir dëgër na dëgër goo xamante ni il faut nga jaarale leen ci riyaada. Am na ñoo xamante ni nag li ñuy yóot dafa rëy wala li ñu bëgg dafa rëy, il faut nga def leen xalwatu. Maanaam wéet la goo xamante ni da nga koy def 3 fan, lépp loo si ñaan Yàlla suñu borom dana ko nangu, parce que da ngay dëkkaale koor. Beneen bi ci des mooy wàllu ramlu, dañ koy liggéey, mooy xeex, mooy seet bi nga xam ne ñuy wax seet tomb yi. Waaw, mu nekk ci 16 buntu, 16 buntu. Maa mu nekk loo xamante ni damay faral di wax ne moo raw 3 fanu xalwa bi may tudd nii. Soo dajee koo xam wala ku ko mën, bu la ko defalee, incha Allah da ngay gis ne su la ci digalee sarax wala mu ñaanal ci Yàlla, da ngay gis ne sa aajo day gaaw a faju. Am na koo xamante ni yàggul dara, maanaam man sëñ Bokar, man maa ngi lay tuddee léegi sëñ Bokar maa def gis. Waaye ma ne ko dee man yooyu waxee bëgguma ñu dànqal ma dara. Waaye dafa nekk loo xamante ni wàllu ci wàllu ñaan Yàlla, comme ni la koy sëriñ bi, man samay génn du bëriwut. Soxlay jaamu Yàlla yi ñoo ma yor. Mënoo am 100 nit yu lay ñaan loo Yàlla sa sol sa gént xaw a kii nii. Maanaam képp ku ma seetal jàffal la ñaan, incha Allah sa aaju dafa. Doomu aadama yi wuute nañ, comme ni nga ko waxee ci wàllu tabian yi. Am na ñoo xam ne seen mbir ndox la, am na ñoo xam ne ngelaw la, am na ñoo xam ne suuf la, am na ñoo xam ne safara lañ. Am na ñoo xamante nag seen mbir pour nga defar ko, il faut nga xam fu ñu bokk. Kon mu nekk seet, nekk loo xamante ni muy bunt, muy jabar, muy kër, muy lu moo doon, balaa nga ci dugg il faut nga seet ko. Kon mu nekk bunt bu yaatu, dañ ci guddal, waaye képp kuñ ko defal, incha Allah sa Yàlla aajo dina fa, sa aajo dina faju, incha Allah.
Sëñ Bocar, daa fa am wax joo xamante ni wax nga ma ko, nga ne ma des fois nit woo ma di ma ñaanloo ci bopp, wala nit woo ma di ma ñaanloo ci jëkkër wala jabar, nekkate rab moo ko jàpp. Nga ne ma léeg-léeg ma faj nit ci rab ba rab ba génn ci moom, te du ma ko wax sax ne ko faj naa la ci rab. Lu jiitu loolu, man boo ma woowee di ma ñaanloo, dama lay seetal ba noppi. Des fois nit ñëw ne la dama am problème ak sama jëkkër, ndekete rab a koy def. Rab lu doy waar la, rab lu garaaw la.
Waaw, xam nga, alhamdulilah, dafa nekk loo xamante ni day topp doomu aadama di ko yàqal ci wàllu wërsëgam. Nga gis ñoo xamante ni dañuy am wërsëg lool, mënuñ tey soxna, fekk na am na leen gàllankoor ci wàllu àndandoo te xamuñ ko. Am na ñoo xamante ci biir sëy lañ ne mënuñ am doom te xamoon am na leen gàllankoor, te fekk na rab la. Doo xam ne ci ku pour nga xam ne léegi ci góor ki la wala ku jigéen ki, noo koy xamee? Boo duggee ci seet mënoo ko gis, daa am feneen fooy jàpp gis ko. Am na ñoo xamante ni dañ leen ba dem leen ba téye leen ci wàllu kàttanu sëy, yàq leen seen kàttanu sëy, yàq seen góor. Nga gis ñoo xamante ni tamit rab biñ amal, dañuy am njaboot de, mais duñ jubóog njaboot gi. Njaboot gi dañuy bëgg ay jafe-jafe, te loolu rab moo koy def ci biir kër.
Muy nekk loo xamante ni man damay faral di wax ne dama yegg, yàgg naa ko wala du tey, képp ku eggul dayoo gis ko mënoo ko faj. Waaw, képp ku eggul dayoo gis rab bi nga xamante ni mooy gàllankoor nit ki, mënoo ko faj. Man damay ne téye rab nii, téye ko comme ni ma gis, téye ko nii, ne ko bàyyil diw, mu ne ma diw naa ko bàyyi, waaye def foog mu defal ma nangam ak nangam, ndax yàgg naa ci moom, yàgg naa fa, bëgg naa ko, wala yàgg naa ci moom, bëgguma mu am jàmm, nangam nangam. Ma laaj ko luy sa charte, mu wax ma, ma def ko, mu bàyyi ko. Kon damay faral di wax ne képp ku eggul ci dayoo gis rab mënoo ko faj. Kon muy loo xamante ni mag ñi dañu leen gis ñuy jàpp rab wala jàpp jinne rey ko bu yàq, te xam-xam yooyu mi ngi fi. Xam-xam boo xamante buñ doonu la, bu wér la, buñ xam la, waaye lu ñuy weer te ñu ngi ciy dimbale jaamu Yàlla. Dama la bëgg ne rab lu saay-saay la, am na ñu baax, am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak yow lépp loo dugg mu yomb, benn jafe-jafe doo ko am, ku la liggéey du la jàpp, fekk doo sangu doo naan, fekk rab moo la am bu lay protéger. Te yooyu yëpp am na, waaye bëriwul jamono ji, ndax jamono ji dafa bëri loo xamante ni bi njëkk amoon na, amatut. Moo waral na jamono ji rab yi saay-saay ak jinne seytaane yi dañoo laxu si biir jamono ji ba nit ñi xamuñ ko. Moo waral jafe-jafe yi ci biir kër yi, jafe-jafe ci place yi, jafe-jafe ci liggéeykaay yi, jafe-jafe ci wér-gu-yaram yi. Fekk na loolu dafa am ay rab jinne seytaan yoo xam ñoo jaxu si biir nit ñi. Muy loo xam ne pour yaatal ko dina xaw a jafe, waaye daal képp kuñ ci képp kum dal yi ma wax nii, sama woyee ma dimbale la incha allah.
Politiciens yi, dama yaakaar ne ba tey est-ce que nekkul ne dafa am lu dugg seen biir di leen jaxase? Parce que boo xoolee ren, ñi yoroon pouvoir ñëpp dañoo wàcc, ñi amuloon pouvoir ñoo tàmbalee yéeg. Dafa mel ni mbir yi dafay bëgg a dëpp, xaw ma sëriñ si ñooy bëgg a dëpp mbir yi ci cadre Yewwi Askan Wi. Gis nga boo xoolee seen njiit yi ñu sampoon yëpp, daanaka ñëpp am ndam. Benno Bokk Yaakaar ak APR lëkkaloo woon, daanaka seen ñëpp lu ci ëpp ñu ngi wàcc. Sëriñ si ñoo dëpp mbir yi wala at mi moo nekk atum ñi nekkoon ci suuf ñooy ne ci kaw? Parce que dañuy wax ne àdduna bi la boule est ronde.
Waaw, bul wax sëriñ see dëpp bi, da nga naan ndax est-ce que yow yaa dëpp yëf yi?
Kon yow yaa dëpp yëf yi nga bëgg a wax.
Waaw, dafa am wax joo xamante ni yaakaar naa dañ ko arriéré waat ay weer wala ay weer ci ginnaaw. Ah, yaakaar naa ne gis nga position bu ma jëloon de.
Waaw, engagement la woon.
Ah waaw, li ma jëloon wax ko, àdduna bi du ko seetaan. Ma wét ci lool. Xam nga dañuy faral di wax lu sotti am borom, ma la déedéet. Buñ xoolaatee dañ xam ne kan moo waxoon ak ko waxut. Dama ne ñii ne fii moom dañoo jeexal tàkk.
Waa nguur gi.
Waaw, ñooñu moom jeexal nañ tàkk. Waxuma na maa dàq ñaan ci réew mi, waaye xam naa loo xamante ni su ma ko defee pour nit dina ko dina jafe de. Te waa ji ma samp dama ko samp te yàgg naa ko wax, te fi ma jëm ak moom du fii yëpp. Wax naa ko dinaa ko fal, te loolu di jógewuma ci tey, jógewuma ci suba. Ba ma koy wax yaakaar naa kenn gëmu ko, ñu ngi dañoon ree. Peut-être jamono ji nit ñi mën seen xel mën na sikk sàkk. Dama la wax ne ñi fi ne sëñ bi dañoo jeexal, te it jeexal gi ñu jeexal moom ba ma la wax ni jeexal nañ moom jeexal nañ. Léegi nag bii benn la bu feeñ rek, yi des mi ngi ci kanam. Dinaa la wax ne ñii jeexal nañ, te li ma def amul kenn ku ma dindi. Waxuma nag nit maa fi ëpp xam-xam, waaye li ma def pour ñu dindi ko, sëñ bi dana yéeme de.
Mais sëñ Bocar, bu la yenn kilifa yi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ sotee ci wàllum baatin, parce que boo xoolee tamit ba tey pouvoir bi dañoo am ñaan de, te dañoo ñeme kurus, te kurus dégg naa lu danger la, kurus lu garaaw la.
Waa xam nga kiy dox ci falu, xam nga fal nit ak folli nit, bu ñu la wax ñaar ban moo ci gën a yomb nga yàpp yow ci Yàlla fal ak folli?
Folli gën a yomb.
Follee gën a yomb. Waaye nit ki boo ko follee nag ba pare, fekk na folli nga ko ba pare, yow liggéey nga loo xamante ni ba nga koy liggéey kenn jàppul ne kii woon kaa liggéey pour fal ko, fekk yow liggéey nga ko bu yàgg. Est-ce que nit ñi bu ñu jógee ba Yàlla moom ñëpp xam nañ ne bu mayee mayee na la mayee moom mënu ko du ko toxal. Léegi yow bu fekkee ne ñii ñu doon ñaan ci leneen, yow nga ñaan pour fal ki nit ki ba fal ko ba pare ñaan pour fol nit ki, est-ce que la nga ñaan pour fal ko Yàlla da koy bañ? Yàlla du ko bañ. Kon li may wax foofu mooy li ma def ci nit ki ñëpp xam ko, ma seede ko, wax ko, gis ay position yi ne ñëpp seetaan ko seen bët, mooy ñii dañoo jeexal.
Allahu akbar.
Te it da nga gën a xam ne ci kanam dañoo jeexal. Am loo xam ne sax bëgguma ko wax ndax comme mbiru internet la, waaye li ci kanam rawali but li ma waxoon ba tey démb tey laa koy su gën a wax, mooy fi ma jëm ak nit ki ñëpp xam nañ ko incha allah.
Ku am jafe-jafe kàttan wër fu nekk ñàkk xaalisam ba dem na sax ba découragé toog yaakaar ne jigéen moom dootu ci defati lu mat 2 minutes, kooku bu ñëwee ci yow loo koy def?
Waaw, alhamdulilah. Wàllu kàttanu sëy wala néew kàttan ci wàllu sëy, sànq wax naa la ko, nee na am na yoo xam ne wàllu rab la, waaye am na yoo xam ne foo dana ko def. Waaye am nañ ci ay traitement yoo xamante ni yu ñuy liggéey ci ay reen boole kook lem nga jëfandikoo ko, incha allah dana la delloo ci waxambaane bu am 20 at.
Boo amee 50 at yu teg, dana delloo ci waxambaane yu am 20 at.
Mooy âge bi Mbappé am.
Ah waaw, mooy âge bi rek. Waaw, yu am, parce que dafa am lekk yenn yi, lekk yi la, yenn yi fooyee sa bopp la, yenn yi nag feebar la. Waaye am nañ ci traitement yoo xam ne képp kuñ ko defal, incha Allah sa mbir dana baax, dana dëgër te da nga mën a yàgg bu baax. Ndax feebar la boo xamante ni yaakaar naa fu kër gum amul, kër gum dikkal, yaakaar naa kër gi dina bëri coow, dina bëri xuloo. Kon nag am nañ ci ay traitement yoo xam ne incha Allah képp kuñ ko defal, incha Allah Yàlla dina faj sa aajo ci loolu, ci wàllu kàttanu sëy.
Mbirum faj faa ñu andi fa ay tuuti leeral lu mel ne hémorroïde ak siti, ñaari maladie yu danger yoo xamante ni bu doon ay nit la mën a ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoo jël horaire bi, dañoo dem bay waaj a egg ci dëgg ba kii xaw a jàddu tuuti dugg ci village bi, kii dugg ci commune bi, siti ak hémorroïde.
Waaw, xam nga hémorroïde dafa am bu feeñ, am bu nëbb. Am na boo xam ne ñi mu gën a dal mooy ñuy toog toogaay bu yàgg bi, am ci la ñu njëkk gën a dal. Am na ñoo xam ne lekk yi ci lekk yi it ci la bokk. Wàllu hémorroïde bu feeñ ak bu nëbb yëpp, comme ni ma la ko waxee, am nañ ci ay traitement yoo xam ne incha Allah képp kuñ ko jox da nga wér. Wàllu kuli moom ci ay reen laa koy liggéey ak ay alxuraan. Soo ko jëfandikoo, macha Allah, da nga gis yo da nga gis oyof goo xam ne sa yaram bi dem na ba indi sax ay jafe-jafe ci wàllu sëy. Am na ñoo xam ne seen awra yi am ay problème, waaw, ñii di dellu yu bëri yooyu yëpp wàllu kuli da koy def. Waaye am na lu may liggéey ci ay alxuraan boole ko xasu dànq, soo ko naanee incha Allah da ngay gis ne yow li la jàppoon bana la. Waaw, xam nga kuli feebar la, moom lay olof noonu, moom la ndoxu siti. Waaw, feebar la boo xam ne ñi dégg naa am na ñu ne ñëpp ko am sax, waaye dafa egg foo xamante am na ñoo xam ne teel na ba luñ mën a dox, waaye seen tànk yi da am ay problème. Am na ñoo xam ne bu sedd jotee da ngay gis ne dañuy sonn, nga gis sa tànk, suuf tànk yi di tàng jër, nga ja da ngay jàpp dem mun nga dem ba foog na sax dañu laa liggéey, fekk na kulee la jàpp. Waaw, da nga dem ba fa yaakaar ne liggéey parce que tànk yi day métti, nga jàpp ne tànk bi, tànk yi day métti dëgg, sa ndox tànk yi di tàng, suuf tànk yi di tàng jër. Da nga dem ba jàll ne foog ne lii du neen, wala nga jege sa digg ginnaaw gi muy tàng wala muy métti. Waaye am nañ ci ay traitement yoo xamante ni incha Allah xam naa ay fan yu néew dinañ defar garab yëpp di ko wane pour nit ñi di ko xam incha Allah. Waaye ñu ngi koy liggéey te képp kuñ ci jëflante incha Allah sa aajo dina faj soobe Yàlla incha Allah.
Équipe nationale bu Sénégal, lan nga jàpp ne bu ñu ko defee coupe mën na fee ñëw?
Ah sëñ bi, loolu dina jafe wax de, ndax man lu ma duggut te ñaan loo wuñ ma ci, man maanu naa ci. Te damaa waxoon début ba ne suñ ma wooyee, man laa suñ ma wooyee liñ bëgg dañ ko am. Waaye woowuñ ma nag, waaye man maa ngi continuer liggéey suma liggéey.
Kon wërsëg, nit ko ko bëgg am jafe-jafe ci wàllu alalam wala lu mu am mu dem, mu bëgg a téye alal wala sax mu bëgg a tekk, bëgg a ubbeeku, yan xeeti gàllaaj nga jàpp moo xam bu fekkee xob, parce que dégg naa tamit am na xeeti secret yooyu liggéey ci xob lañ koy liggéeyee, bomb ko nit ki, xaw ma sangu ko nit ki, waaye bu ko defee tijju ko alxuraan tamit lu garaaw la.
Waaw, xam nga wàllu ubbeeku dañ ci am ñaari mbir wala am ci ay mbir. Am na ubbeeku goo xamante ni dafa am doomu aadama xam ne dañuy ne si jafe-jafe yoo xam ne il faut nga sangaleen xam loo xam ne dañuy ubbi seen wala multi wërsëg yi, utee ko ci ñeenti garab yoo xam ne bokkut, te ñeenti garab yëpp yëppay meññi, nga am loo ci wut, am loo ci liggéey si sunguf, boole ko alxuraan, képp ko sangoo Yàlla dina ubbi sa mbir. Am na ubbeeku boo xamante ni ubbeeku koo xam ne dafa bëgg a tàkk ci wàllu alal, ñu dégg ko ci wàllu teranga, kooku am na ci yoon boo xam ne ñu ngi koy liggéey. Am na ñoo xam ne sax maa ngi leen dimbale ci mbiru loo xam ne wax dëgg Yàlla daganul sax, waaye dañuy nekk ci jafe-jafe, nekk Europe, nekk ay jafe-jafe, sëñ bi amatuma dara, maa ngi loterie, maa ngi loterie, nga defal leen ci ay ñaan ne jëlal li, jëlal li, bu ñu demee gañe. Maam ñu ngi ciy dimbalante ay nit ñoo xamante ni sax mënuñ ko wax, waaye am nañ yoonu ubbeeku goo xamante ni ubbeeku gu mag gi lañ koy tuddee, xàmb gu mag gi. Nekkul nag xàmb buy nit ñi di fekk di sangu, loolu suñ xam-xam la. Képp kuñ ko liggéeyal danañ la dégg balaa 40 fan ci wàllu alal ak teraanga goo xam ne doo xam fu muy jógee. Waaw, kon wàllu ubbeeku ñu ngi ciy liggéey te ñëpp xam nañ ci, te ñu ngi koy def, ñu ngi ciy def boobu ba léegi incha Allah.
Sëñ Bokar, lan ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay suivre ci MPROD TV? Mais li xew ci dëkk bi tamit bëgg naa nga tàggatoo ci, muy nit ki taxaw summi awraam di ko wan Sénégalais yi, loolu tamit lu doy waar.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga damay faral di wax ne doomu aadama ba mu juddoo Yàlla du ko suturaal. Ba bañ ba xale bi juddoo sax jël nañ dara sàng ko ko. Bañ ko joxee yaayam, ni muy jàngee raam, ni muy jàngee dox, ni muy magee yépp, mi ngi sutural boppam. Ba mu demee ba mootut sax da nga ci ay mbokkam dañ koy suturaal. Bu demee ba génn àdduna da nga gis dañ koy suturaal, buñ koy denc dañ koy suturaal. Doomu aadama Yàlla dafa def ci moom sutura, kon nañuy faral di suturaal doomu aadama yi. Képp ko nag ku weer doomu aadama yi, yow Yàlla nga séente, Yàlla moom Yàlla ngay jaayanteel. Boobaa nag Yàlla moom dana weer say mbir. Li may wax mooy réew mi Réewu jàmm la. Na nit ñi del sax ne li ma lay wax ni nag moom it nit ñi gëmuñ ko, mais seytaane ak jinne yi ñoo laqu si dëkk bi ba nit ñi yëfu seytaane dañuy def li nga xam ne du lislaam la ñuy def. Maa ngi oo ñëpp ci jàmm, ñëpp delluwaat di suturaante waate. Sutura dafa baax. Réew kenn du ko nit, doomu aadama kenn du ko weer. Waaw, kenn du ko weer. Nañ fexe di suturaalante. Bu Yàlla sutural nit ki, na nga ko suturaal. Tey am na loo xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu, waaye nag nañ xam ne delloo xel ci Yàlla ne nit ki li nga liggéey rek la la Yàlla di fay. Booy liggéey, booy ji, jël lu baax. Boo jiyee lu baax, Yàlla fay lu baax. Boo jiyee lu bon, nga jàpp ne bés bés di nga ñëw def loo xam ne sax xamoo la ko defee, fekk na yow li nga doon ji la la Yàlla fay rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayco, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Bocar Mané waxtaanee. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, waaye ngëneel la, noflaay la. Mbokk yi, kii toog Casamance la dëkk, waaye kii toog doomu soose la. Mais yaakaar naa li koy dikkal lépp xeet yu bëri la. Bëri na ay xeet yoo xamante ni ñi ngi yëngu ci wàllu lasaraar, ñu xam leen, ràññi leen ci dëkk bi. Des fois dañuy ñëw ci jëmm ji, yàgg ci village am, di gëstu li nga xamante ni mooy xob. Mbokk yi, xob lu gaaw la, xob lu jege la, mais secret garab Yàlla daf ko cee may. Nit day feebar di yuuxu, ñu jàpp ko, andi ko, tëral ko ci ëtt bi, mu am lu ma ko sangee rek, mu daal di jóg. Loolu nag xam-xam la, ni ko Yàlla di mayee ci Alxuraan, noonu la koy mayee ci li nga xamante ni mooy diggante reen ak sunguf. Muy jàmbaar nag, di koo xamante ni lasaraar ak xaatim Yàlla may na ko ci. Ku ne xam ne ne soose kurusam du laal suuf, kon damay wax ne polyvalent la. Numéro téléphone Serigne Bocar Mané mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.